Loolooy may ga di ak pool bi.
Nekk daa réew mi may ga yee ko yor.
Pool bi kenn du ko raxas.
Kenn du ko raxas, loolu loolooy caf kañ.
Nuyu ko Cheikh Sarr, moom mooy suñu président association.
Cheikh Sarr benn.
Animateur, waaw.
Cheikh Sarr.
Oh, grand frère Cheikh Sarr. Puy nee na Simon Pierre Faye.
Waaw.
Nee na forox caaya lay reeree. Simon Faye. Ok, Puy moo ko wax, damaa jottali donc.
Takkil takkil jabar.
Balaa ngay lekk na am nga droit sax ñetti
Takkil jabar.
Guux, waaw, ubbi sa biir.
Ubbi biir bi, xool lu muy sax.
Ubbi sa biir, waaw.
Sama genre gi da ngay topp si ñetti ñetti booli forox caay bu si nekk boo guuxee suur na da ngay.
Yooyu laay Gut moom danañu sonal man ak yow. Gut.
Feetoo nag sama yëf.
Gut dinañu sonal de. Ñun bëggkatu ndawal yi.
Yàlla baax na, waaye yëg leen ci kaw tribune bi. Tribune yéene kaay nee na liñ fi doon junj démb nii ndekete nag. Eh, lii lu sérieux la de.
Caaxaan fa.
Non, wu sàccee nag biis faw mu am. Démb laa leen wax, réew mi on raisonne en terme de milliards, ay milliards la ñuy waxtaanee.
Suñu franc monétaire.
Te yow pour nga yor xoola junni bu dëgër sa poos sax, man sam poos yaa ngi ay kayit ci ne pour nga yor junni bu dëgër sa poos problème la. Tribune yéene kaay bi, fourniture d'équipement bi ñu doon wax sa ministère de la santé yëngal na ko de. 71 milliards laa la wax. Enveloppe en état de grossesse très avancée.
Milliards.
Boo neexee sax nga def césarienne, te lii dañu ko césarienne.
Ndeysaan.
Xaar ñu togg ko ba mu ñor. May ñu ko fu mu wasine. Ndax nag en mode fast track lañ ko def. Marché bi nee nañu si benn fan lanu ko validé, si benn fan. Yéen kaay bi ne est-ce que du deal, def ko entre guillemets, est-ce que du deal, def ko en rouge. Parce que loo xam ne da nga war a def appel d'offre. Fournisseurs yi taxaw. Ku si nekk def sa proposition. Ñu xool bi nga xam ne moo leen gën a arrangé, ñu jox ko marché bi. Nee nañu benn fan laa la wax de. Fast track. Ñu daal di gérer marché boo xam ne 71 milliards la. Maa la ko en toute confidentialité nag, mi ngi nii. Yéen a kaay bee wax, waxuma de.
Dañ ko mer Binta Faye.
Dañu ko meer Binta Faye ci suuf ba mu jëm kaw. Ñu jébal ko waa Afrique Conception Distribution ACD. En tout cas mbàjjam ci réew mi. Lii lañ ko doxalee.
Ñun kañ lañ
Sa ministère de la santé. Contrat bi bokkoon na ca construction benn hôpital bu yees sa Bakel, benn centre diagnostic ak d'imagerie médicale sa Fatick.
Antu na.
Antu noonu, antu lu mu ci manti doon de, gré à gré la ñu wax. Léegi nag ministre bi wax na.
Lu mu wax?
Ministre bi tontu na.
Marie Khémesse Ngom Ndiaye.
Marie Khémesse Ngom a ngi nii, tontu na. Nee neen bu leen gaaw, li ngeen di wax nii demeewul noonu de.
Dëgg la, wax na dëgg.
Wax jag dégloo la laaj. Ndax nag moom pour justifier wax ji nee na lii yëpp bi ñu ko doxalee nii def ko fast track, daf fekk kon ay émeute yu amoon mars 2021 sa la bokk ak émeute yu juin 2023. Man na xam lu mu laale. Diggante marché beex émeute yi mu tudd nii.
Waa, lu mu ci laale?
Xam lu mu laale, mais en tout cas nee na lii daal bokk na ci lii tax ñu doxalee ni ñu doxalee nii. Libération nekk nag sa wax ji na ko fa dëgg neex yàlla ajul ngooñ de.
Ah.
Sa wax ji teey na xel de. En tout cas fournisseurs yi, société yi nga xam ne ñoo nekk fii taxaw, nee nañ marché gré à gré bu 71 milliards lu tegal as lëf sa ministère de la santé il faut ñu lijjanti ko. Nee nañ xeex bi abalew ñu ko, leblew ñu ko, mayew ñu ko, mbajum kanam la ñoo koy fajal seen bopp. Juróom-ñeenti société yu nga xam ne takk nañu taxaw, nee na dañuy supprimer, dañuy annuler lii nga xam ne mooy contrat gré à gré boobee, dañu koy annuler. En tout cas loolu la ñu bëgg de, duñu ko nangu.
Mais est-ce que ça a été signé sous son
Moom mi di justifier kay kon si magistère am lañ ko defee.
Mais non, mais 2021 kan moo fa nekkoon?
Si liñ yaakaar. Non.
Même si elle était directrice de la santé, ce n'était pas.
Mais fu mu nekk kan moo war a andi leeral?
Moom moo war a andi leeral.
Moom lañ ko laaj.
Mais est-ce que moo
Léegi ban leeral la andi? Xam nga li gënoon simple, bu fekkoon du moom danaan ah wax fa dëgg neex yàlla du ma woon ministre de, sama yoon nekk. Mais itam loolu sax génne ko ci. Parce que mooy fu mu nekk nii moom la ñuy rendre, moom moo war a rendre compte.
Parce qu'elle était directrice de la santé quand même.
Moom lii la andi ni ay leeral. Tribune yéene kaay ne coow loolee dañ koy stand by en attendant.
Ma mbay.
Parce que lu ñuy lijjanti la.
Coow li mooy ñii Macky dañ ñaan yàlla moo ko waa këram mu gaaw dem. Loolu lay dëgg de.
Nëbbu ko de moom.
Non, mais
Ahmed mu ngi koy buux rek mu jël buntu bi.
Non.
Mu ngi koy buux rek.
Buntu bi jot na.
Man waxuma moom parce que moom day dem.
Waaw.
Waaw, moom bokk.
Mais Njabootam, waa këram.
Waaw, nañ dem. Parce que Macky Sall bi mu fi toogee 12 at, mosoo leen a gis kenn ku bokk ci moom koo xam ni les corps de contrôle de l'État dañ lay épinglé
Ñi newoon aux affaires.
Ñoom IG Ñoom seen.
nga tiit. Wax naa la fii ma ne la même du temps de Ablaye Wade mooy ay idée, ay Condé Toña, ay ñoom Ndeye Khady Gueye, ay ñoom Modibo, ñooñu ñëpp politique la du politique. En tout cas daal ci njabootu Ablaye Wade lañ nekkoon, entendre nañ leen, gendarmerie àtte leen léegi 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 léegi.
Mais wax ma kenn ku bokk si Ablaye Wade, kii ci Macky Sall rek koo xam ne. Et puis yow, opposant waxu, presse waxu, kenn influenceur waxu, kenn chroniqueur waxu ko, kenn corps contrôle état ci boppam ci santé ngeen nekk.
Waaw.
Reculer leen 71 milliards ngeen gis.
Waaw.
Ana 1000 milliards?
Covid.
Covid.
Corps contrôle état moom moo toog ne lii ak lii ak lii ak lii moo ci am ci sàcc.
Am ñu si oo déglu leen.
Où est notre argent?
Waaye léegi fu mujjee?
Am na ñu si oo déglu leen de ba fii nag ñoo toog di xaar.
Mamadou Fofana sàcce bis.
Biir sàccee bis daal ñu ngi koy xaar. Tribune yéene kaay ne coow loolu dañu koy stand by en attendant, donte 111 milliards.
Oui.
Dañu koy stand by.
Waaw.
Daa di wax ci campagne commercialisation njënd meex jaayum gerte gi 2023. Producteurs yi de nee nañu nag wax fa dëgg neex yàlla mënuñoo jël mbir yu ëpp 280, dafay metti ci ñoom.
C'est vrai.
Dafay metti ci ñoom. Njaayum gerte gi daanaka coow am na ca. Yéene kaay bi daal di siy dikk 2 minutes pour lire l'essentiel, sampaw laaj nee na est-ce que anamu baa mi ngi ci, est-ce que duñu gelé li nga xam ne moom mooy mbirum gerte geex ñoom exportation bi, mooy li Yacine doon wax sànq. Mooy li mu doon wax sànq jëm ci njaayum gerte gi. Kon nag daa mel ni boobu ñëwul fii de, ah nekku ci. Très bien, ah mi ngi ci. Chimère nee na ma mi ngi ci kay, mi ngi ni dafa samp laaj. Faut-il geler les exportations campagne arachidière bi? Ndax nag fi wax fa dëgg neex yàlla da ngay xool njëg bi la gën a arrangé rek.
Il faut réguler le marché quand même. Il faut réguler.
Réguler boobu nag moom mooy coow li. Moustapha Ba ñëw na ci Direct News daan na koy wax njëg li nee na ak dalloo nanu ndax dal rek 280 la, 280 la daanaka lu yées. Jamono joojee lakk gu métti moo am ci Tribune yéenekaay mu ngi koy wax de. Démb ñu jël ko en direct Abdourahmane Diallo. Ci yéenekaay bi nee na benn ay magasin yu nga xam ne ni dem nañu marché ba 4000 mètres carrés si la toll, daanaka lépp lu nekkoon ca biir def na dóom. Ay jafe-jafe la ñu doon jànkonteel ngir fay li nga xam ne moom mooy lakk gi. Incendie au marché Saint-Maur de Ziguinchor. Yéenekaay bi daal na siy dikk.
Ñu bëri lakk googu seen TV lañ ko déggee.
Waaw, c'est vrai, on a eu l'exclusivité, oui.
Vox Populi ñëw ci pros.
Ousmane
Jàpp nañu date de.
Kañ?
Le 12.
Décembre.
Le 12 décembre, mardi lay tombé. Talaatay Sonko. Dafa am talaatay ndeer, am na fi altine, talaata. Le 12. Mu fës ne nag ñu xam ñoom ay avocat am fës ne dem ci ab audience spéciale boo xam ne palais de justice bu Lat Dior lay doon, jëm ci la nga xam ne dañu dindi woon turam te juge Sabassy Faye waxoon ñu dugalaat ko, ñu kase décision boobee Cour suprême, rabat d'arrêt bi ñu dugal ko antewul.
Ci yàlla. Sonal nañ.
Yéen kaay bi nee na jàpp nañu date de.
Sonal nañ ko.
Jàpp nañu date.
Ki sonn na.
Le 12, en attendant ñu xool nu wànnante di mu jeexi gëtam. Yéen kaay bi daal di siy dikk. Jamono joojee nag Réew mi quotidien nee na ko wax fa dëgg contentieux la, radiation sur liste électorale yi. Sonko joue sa der, maanaam dernier combat peut-être, jëm ci le 12 décembre koy nga xam ne moom la ñu dëgmal ngir nag nga mën a bokk ca élection foofu sa tur nekk ci liste bi. Te loolee antoogul. En tout cas ay avocat am ña nga ca xeex ba ba léegi ngir xam ndax dana jàll am déet. Waaye nag jamono joojee nee nañ ko ñaari xeex la de.
Ndeysaan.
Parce que dugalaat turam ci liste bi, waaye am na beneen bu takku taxawaat.
Mooy ban?
Financement des partis politiques. Ñu tudd si Ousmane Sonko.
Ma ne.
Benn député wax ko.
Ma ne.
Cheikh Yérim Seck taskatu xibaar wax ko. Financement bi nee nañu ay lobby yi nekk ca Qatar ñoo yónnee xaalis bi. Ay milliards laa lay tegal, du samay kàddu de.
Fuñ ko teg?
Fu ñu ko teg, Matar tontu na la.
Nee na la.
Matar Diop, député bi nga xam ne moo génne coow li taxaw Assemblée nationale. Nee na j'assume. J'assume et j'ai les preuves de ce que j'avance. Nee na li may wax nii, ko ko weddi rek ma teg ko ci mbedd mi. Ci penc bi ñëpp yëg.
Waaw, man bëgg naa.
Li may wax nii dama am ay preuves.
Na ko teg ci mbedd mi.
L'Observateur ne waa lu procureur di xaar. Pour s'autosaisir.
Anamu. Anamu.
Lu muy xaar pour s'autosaisir. Lu mën a nekk la. Bu ko neexee. Waaye jamono jooju am na ku leen tontu.
Ku leen tontu?
El Malick Ndiaye, sama doom baay.
Ñaaw.
Ci Bés bi le jour. Ana El Malick Ndiaye?
Bés bi le jour mi ngi ci kanam tuuti, mi ngi noonu ci kanam.
Mi ngi nii.
Waaw, ci wetu Odia.
Xam nga loolu ay wax day jeex, ñu naan ay wax day jeex.
Des fins.
Financement présumé de Sonko par des lobbies du pétrole.
Ñii dañoo teg ci deru doom jaamu teg.
Société civile bi nee nañu nañu ubbi ab l'enquête nag.
Ci yàlla.
Waaye nag nañ ci ànd ak prudence ak tey.
Vraiment.
Nañ ci ubbi ab enquête, société civile wax nañ ko. Parce que nag financement parti politique yi yëpp dañuy wax ne koppar bi dafa war a leew, dafa war a set.
Nee nañ bii ay lobby moo nekk ci ginnaaw, du samay kàddu, bés bi Le Jour moo wax. El Malick Ndiaye na xanaa ay wax day jeex.
Fin.
Nee na Ousmane Sonko na nekk rebelle. Na nekk salafiste.
Ah.
Na nekk sàcc. Na nekk baanekat, maanaam violeur. Bëgg nañ.
Nu mu mel baax na.
Ku am leneen na nga jël. Te bàyyi ñoo suñu pros.
Dëgg la moom.
El Malick Ndiaye mooy wax de, nee na lépp loo leen ko mën a tam, lépp loo leen mën a teg ci deram, li ngeen wax ak li ngeen waxagul ak li ngeen waaj a wax yépp, bëgg nañ. Ku am leneen jëlal te bàyyi ñoo suñu Ousmane Sonko. El Malick Ndiaye mooy ni xam ne. Yéene kaay bi dikk nag ci profilu Makhtar Diop ma nga xam ne moo génne coow li sa Assemblée nationale.
War nañ ko topp moom itam de.
Ñu ngi koy topp moom daal, nee na wax na, nee na yor na preuve am.
Waaw, mais procureur war na ko.
Nee na c'est un makiste, fils de Cissé Lo. Xam naa nag doom la ci xol. Te député bi nee na dellu ma gannaaw. Dellu ma ginnaaw.
Du Birame Souleye moo fi waxoon lu xaw a kii.
Nee na nañu bàyyi di diaboliser les gens.
Nañ ko.
Comme moom delluwul ginnaaw nag.
Nañ ko Nañ ko laaj.
Te nee na yor na ay preuve am. Li ñu naan wait and see.
Na ko procureur woo.
Na ko procureur oo à l'image de Birame Souleye.
Moo tax ñu ne procureur lu muy xaar pour s'autosaisir. La procureur di xaar ngir
Comme ça, deux poids deux mesures du si am, n'est-ce pas, El Hadj Ahmed?
Diabolisation contre diabolisation. Yàq der gi ci réew mi lañ war a am.
Ah, ndax nga sañ ko wax.
Xoolal des deux camps, de l'opposition comme du pouvoir. Pouvoir bi nag seen bos li tax mu metti, dañ lay diaboliser ba pare dugal la ci kaso.
Baabu.
Mais noonu aussi la amee ci opposition. Képp koo xam ne àndul ak yow, nga ne kii naa ko yàq. Te gis nga guddiñ toll ne xam ban système moo xew. Képp kuñ bëgg a yàq rek, dañ naan waa Pastef ñoo mën, ñoo ëpp doole. Dañ lay jaxasee ak ñoom.
Dañ lay jaxase.
Ñoom it ñu daanu ci piège su ñenn ñi.
Mooy nouvelle politique politicienne.
Oui, non, ñu daanu ci piège su ñenn ñi.
C'est vrai.
Léeg-léeg état bi sax piège leen. Ci seeni alliés.
C'est vrai.
Effectivement.
C'est vrai.
Mambay day nekk allié Ousmane Sonko. Bu dëgër boo xam ne buy wax, macha Allah, am na fa sax, am na lépp, ñu xëy rek tuumaal la.
C'est vrai.
Ne laal nga ay financement au Qatar wala ci nguur. Bonjour les dégâts, waa Pastef songo la. Di la saaga, di la saaga, di la saaga.
Ba
Ba mujj gi tamit yow it say mbokk jóg saaganteeg waa kër Ousmane Sonko, saaga saaga, acca, il perd un allié.
Loolu dafa ñaaw.
Ñooñu jàkkaarloog yow. Côté yëpp la am, côté yëpp la am.
Doy na waar. En tout cas, l'exclusif nee na.
L'exclusif laa tamit si ñëw, Le Quotidien daf ci wax. Nee na société civile dafa mel ni déggoo ñu si ay kàddu de. Donte ñoom ñëpp dañu bëgg mbir yi leer. Mi ngi nii. Débat de fonds, financement de Sonko par des lobbies. Débat des fonds, réaction mitigée de la société civile. Alioune Tine ak la mu ca wax, Birahim Seck ak la mu ca wax, waaye Babacar Ba mi Forum du justiciable ak la mu ca wax. Donte ñoom ñëpp dañoo bëgg ñu andi ay leeral jëm ci koppar bi. Bi nga xam ne wax nañu ne kon Ousmane Sonko daf koo jot financement ab lobby pétrole moo làqu sa ginnaaw. Yaa ngi koy wax sànq, l'exclusif dafa ñëw ci coowal suuf ga nga xam ne moo amoon sa mbéy, commune bu Bambilor, ñu ngi koy tudd ñaar. Amadou Ba mi ak Mamour Diallo, tudd nañ leen ci coowal suuf bi.
Ah
Lan la ñu ca laale? Yëral l'exclusif mu andi la ci ay leeral.
Dara du leen fekk.
Ah.
Ah, fii am na kii justice nag, sanction dana am.
Ci wàllum suuf.
Waaw.
Ah, normalement war na mën a leer comme ci tudd.
Benn nitu Macky boo xamante ni nii muy suuf, muy xeer wala xorom wala essence wala je ne sais pas quoi, wax leen ma koo xam ne.
Topp nañ ko ci.
Secteur nag bande fi laa woon.
Ah, foofu li fa xew daa xam xew xew fenn.
En tout cas.
Lii lenn la nit ñi war a ñaan mooy ñu dem, point.
Las.
Laas yéene kaay nee na loo leen mënti wax, coow li lu mu mënti bari bari, moom président Macky Sall nee na: "J'ai servi ce pays avec amour et abnégation." Lépp lu ñu ma mënti waxal it, man xam naa ne man réew mi, man ni ma ko doxalee, dama ko doxal na dama bëgg réew mi. Détermination, engagement, abnégation moom la boole. Moom njiitu réew mi président Macky Sall mooy wax. Démb mi ngi doon inauguré foofee sa Diamniadio beneen parc industriel. Bu Diamniadio, def naa boppam la ko tuddee.
Boppam, waaw, moom bokk na ci ñi ci.
Non.
Ah, kuñ ko tuddee?
Moom mbedd lañ ko tuddee, mu inauguré ko.
Boppam daal.
Ah, démb inauguré nañ ko kay.
Mu inauguré ko comme.
Bëggul ñu
Ana yéene kaay bi ko wax, démb inauguré nañ ko Diamniadio.
Aywa.
Yéen am na ku si dikk, malheureusement temps bi may ñu ko.
Ma ne ginnaaw yow yaay PCA bu Roi Baudouin, faaw nga ñëw lan moo li fa xew, situation wu Roi Baudouin, lu fa xew. Xam naa ni peut-être tu auras peut-être le temps di wax si journal bi.
Ahmed Aïdara, l'accusé doit porter plainte aussi. L'accusateur dit détenir des preuves par rapport aux accusations portées sur le financement d'Ousmane Sonko.
Kon bu ko neexee mooy mu porter plainte.
Waaw, ki ñu accusé, bu ko neexee mu porter plainte. Ay avocat nañ porter plainte.
Am nañ droit ñoom it porter plainte.
Aywa.
Ñoom maître Ciré Clédor Ly, loolu kenn du ko jàngal.
Ok.
Li ci kanam raw li gët, coow li kay mën na leer.
Lu gën a fës.
La ca gën a fës moo di audience spéciale la ñu koy def, mu di Ousmane Sonko ba nga xam ne jàppal nañu ko geneenu date, mu di le 12 décembre bi ñu dëgmal jëm ci dugg.